Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seydina Mafatihal Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dongali Mbàkke Jaañ Mafatihal Bichri, soppeb Sëriñ Sam Mbay bi moo leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, di ko sàkkuwaat ci yéen. Dañoo defan benn marsiya ci Sëriñ Saliou Fall Touba Taw Fall, di ñaan saa borom yërëm ko, jégal ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene jàllale kàddu yi ci mbokki taalibe yi. Bismillah. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xoqal bu kaaw tey ma jooy Baye Saliou Fall jooy yoxool, bu fekkee man Mbàkke Jaañ mi kat am naa dara ci ab xol. Wallaahi Baye Sall, man su ma lay jooy duma ko tey, ndaxte ni nga meloon daa jafe ci goney tey. Lewet baax yaru am ay teggin lool. Baye Sall, man sa dem gi def ma bett lool. Xale bu ndaw bu ñëpp amoon yaakaar moo dem bàyyi jëy àdduna tas nga sunu yaakaar. Bari jom nu ngoo liggéey te fonk am njàng. Baye Sall foo ko mosaa fekk bu liggéeyul ma ngay jàng. Kullu nafsin nag saa xatil mawti la yàlla wax ci alxuraan. Baye Sall, yàlla nga motle sag ndaw àjjana ci barkeb alxuraan. Ciy àdduna tey boo doon ndox mu ni naan, wallaahi bu ma mar doon rey duma la naan. Xëy fan la ñuy jëlee ci ndaw lu mel ni Baye Saliou, baax nu ngoo liggéey fonk njàng ba mel ni Sëriñ Saliou. Allahu akbar, ci yàlla rek moo di buur. Nañ muñ te di ko ñaanal te xam ne kenn du xëccoog buur. Saa bu ma gisee say image man sama yaram dafay daw, ndaxte Baye Sall yow ko dangaa dem ci ak ndaw. Ruu nag bu doon tàggoo sa gis tey duñ ko bàyyi mu dem. Ciy Baye Sall, yow kat da nga ñoo nax ba dem. Jaale naa ko képp ku dëkk Tawa ak Paas ka woon ak ndogal, di ko jaale ku dëkk Kër Moor sanca gol bi, lii la yàlla dogal. Allahu waahidun, yàlla rek ay kenn te moonu moom. Ci yàlla jël na Baye Sall te yaay amul kenn ku dul moom. Allahu waahidun, yàlla rek ay kenn te moonu moom. Ci yàlla jël na Baye Sall te yaay amul kenn ku dul moom. Sa yaay ji yàlla na ko yàlla jox xolu muñ ak sant, ni mu ko joxe woon yonent yàlla Hayuba ci muñ ak sant. Ab nattu munta paase nattu ba yàlla nattoo woon yonent yàlla Hayuba, te tiiw koo boole muñ ak sant ak nungu dogal ba. Li may ñaan képp ku dégg saa wax ji, saa boo jullee nga ñaanal Baye Sall saa waa ji. Yàlla na ko yàlla jël teg ko ci loxoy Serigne Cheikhouna Mbacke, mu jël jébbal Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke. Yàlla na ko yàlla teg ci loxoy Serigne Cheikhouna Mbacke, mu jël ko jébbal ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke. Ñu ngi tu baax te jéggul di ñaan Baye Sall saa borom wàccewaat yërmande gën koo wàcce ci moom ba àjjana, barke Seexul Xadiim ci Ahmadou Bamba. Di jéggul baax ci kàddu yi, di sant ak gërëm sëñ Modou Fall bi nga xamante si moo sàkkuwaataan bay di ci ñun, ñu yeesalaal ko ci bis bi. Di ñaan lépp luñ ci ñaan rek Serigne Saliou Fall jot ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi tu baax te jégguloo ci kàddu yi.